D'accordoon, dañu d'accordoon ak waa Pastef, parce que effectivement dañu jàppoon ne ni que loyauté normale la woon. Ñoom ñu ne dañuy ñëw ci coalition, ñëwaale ak seen soutien yi. Waa PDS lank bañ ne parce que loolu su amee dañuy compter ay voix. Donc daanaka ñuy ñëw indaale seen mbokk yi, indaale seen soutien yi, indaale seen xarit yi, ñoom ñoo fay ëppale voix. Loolu dama ko bëggoon rappeler à l'endroit de certains leaders et leur dire que ñun à Taxawu, ñun loolu dérangé wuñu woon. Donc tey lu tax may wax loolu? Parce que tey su nekkee tey coalition Yewwi Askan Wi fàtte lu leen tax a jóg mooy jéem a yee askan wi ak jéem a xool nu ñuy yeewee askan wi. Ñu jàpp ne que ñoom tey coalition bi benn nit kese lañu doon a xeexal wala benn parti politique kese lañu doon a xeexal, kooku ñun dañ koy ñaawlu, parce que dañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Amul benn acte bu coalition boobu tey teg pour mën a def seen kéem kàttan ba kii di Khalifa Sall, lu ñu teg ci kawam ñu mën ko tekki. Maa ngi rappeler à l'endroit de ces leaders, et je prends le peuple sénégalais à témoin, 2014 ba tey Khalifa Sall mënul bokk ci benn élection Sénégal. 2014 ba tey mënul bokk local, mënul bokk législative, mënul bokk présidentielle. Kon wax dëgg Yàlla, je pense que ginnaaw bu Khalifa Sall jotee am benn mandat, ñu fokkatiwaat ko ci loxoom, ba tey Khalifa Sall mënul bokk ci dara. Te ci coalition Yewwi Askan Wi, ñun bañ ciy dugg, ñun calculer wuñu ay leader wala ay parti yuy am ay soutien. Ñun lu ñu xooloon mooy l'intérêt général, ñu àndandoo, bokkandoo benn ndey benn baay, xeexandoo. Te def nañ ko local, Yàlla defal lu ñu sutura. Ñu defaat ko législative, Yàlla tamit defaral ñu sutura. Kon nag tey, à l'endroit de ces leaders yi taxaw di nekk ils étaient pas informés, ma rappeler leen que on a toujours travaillé en cercle restreint. Tey mbokk yi, mbir bi nu muy ñuroo mooy dañu bëgg jël coalition bi mu nekk coalition wu intérêt, coalition wu clan, te loolu dañ koy ñaawlu, parce que coalition bii coalition wu askan wi la. Kenn amul droit wu taxaw bëgg ko aakimo wala bëgg ko jël ni moomeelam. Tey lu ñu am ci coalition bi, dañu am benn groupe ñu taxaw ne ñoom d'accord ñu ci dialogue bi, wante ñoom xam nañ ko, ñoom dinañ bokk élection ala kuli àll. Te ñun wax nañ ba pare ñun que dinañ def suñu kéem kàttan, te ba tey fu ñu teg suñu tànk duñ ko fa teggi, pour que candidat bi nekk candidat Yewwi Askan Wi bu mën a falu doon le prochain président du Sénégal. Donc am na ñu nga xam ne ni ñoom xam nañ ba pare que ñoom bokk nañ ci élection yi. Kon ñoom faalewuñu ñu bokkul apparemment ci élection yi, ils sont inéligibles. Beneen groupe bi muy ñëw mel ni ñoom dañu doon benn groupe, ñoom dañuy xeexal benn nit kese wala benn parti kese. Tant que kooku lii la bëgg, coalition bi loolu la nar a bëgg. Daanaka ci gàttal, coalition bi narul kippe yeneen dossier wala yeneen cas. Mu am nag ñetteel groupe bi mooy ñun ñii ñu nga xam ne ni nous sommes inéligibles depuis la nuit des temps, bokkuñu ci benn élection te kenn duñu gestu. Ñun nag ñuy biralaat wax ci, dañu ne ñun ba ñuy dugg Yewwi Askan Wi, lu ñu taxoon jóg ba tey ñu ngi ci. Wante dama ne lii di suñu candidature, lu ñu gëm mooy dinañ def suñu kéem kàttan ba mën a bokk ci élection yi. Te waxtaan su ci noree nekk stratégie tamit, dinañ ko jël en considération. Mais biralaat wax ci, nous comptons aller à ce dialogue, parce que coalition Yewwi Askan Wi mi ngi commencé di bëgg a ñuroo leneen. Ñun dugg ñu ci mouvement de soutien, ñun dugg ñu ci groupement de soutien, dugg ñu tamit ci bureau de consultation pour qui que ce soit. Na wax ji leer. Moo tax mbokk yi, dama ne am na ay nit, man duma leen tontu. Yenn Sénégalais yi xam ngeen ma. 2005 ba tey man maa ngi ci politique, 18 ans maa ngi ci politique, kenn mësuma dégg ci ay caaxaan. Man labbe yi ñoo ma jur, labbe yi ñoo ma yar. Man kenn mësuma xamee ci ay caaxaan. Ba nit di dem ba taxaw jàkkaarloo ak askanu Sénégal di wax ay waxu ay enregistrement, Di wax ay waxu ay théâtre, que théâtre yi daanaka man dama ci amoon rôle bu may jouer. Fii kenn rek mooy théâtre, kenn rek mooy théâtre, di jëm a manipuler askan wi, di jëm a manipuler coalition Yewwi Askan Wi, di jëm a nelawal nit ñi, di jëm a lëndëmal xel yi. Ndax lan? Ndax bëgg-bëggam. Dama ne, mbokk yi, man kilifa la, man bàmmeelu biir, dañ may yar ci bàmmeelu biir. Man Parti socialiste laa yaroo, Parti socialiste laa bàyyeekoo. Am na lu ngeen xam ne du suma cër. Man mënuma ànd ak nit di ko xeexal. Man ba may taxaw ne kii mooy suma candidat, su ko Yàlla mayee aafiya moom lay jàppale, su ko Yàlla mayulee aafiya diw lay jàppale. Te diw boobu bu ma koy tudd amuloon benn dossier justice. Ma tudd ko rek te Yàlla tax ak yéene. Wante Yàlla nañ Yàlla àtte. Tey ñu may bëgg a dëkkaloo fu ma dëkkul, du ma ko nangu. Moo tax ma ni naa yëkkati ay kàddu, parce que Sénégal ñépp a ko bokk. Bëgg lëndëmal xelu nit ñi. Dama ne nit ki sooy wax da ngay wax jusqu'au bout. Man jàppale naa fi nit, dimbali naa fi nit, defaral naa fi nit lu ngeen xam ne ni maa ngi jógru ci kàddu yi. Su ma yoon tegoon tey loxo, cour d'assises lay dem, te mu ngi may dégg. Te soxlu ma indi ay preuve, moom xam na, man xam naa, te Yàlla xam na. Fa rek laa yem ci wax ci. Man duma fi génne ay preuve, man xawma ay enregistrement, kenn yaruma ci loolu. Te je le répète, amul ay je n'étais pas informé. Il était au cœur du dialogue, il était au cœur de toute la démarche. La preuve, am na fi kilifa bu fi taxaw ne moom reer na ak président palais, xëdd ak benn leader u Yewwi Askan Wi. Wante leader u Yewwi Askan Wi ba tey waxugu leen lu mu jot a seq ci waxtaan ak ndaw bu président Macky Sall jotoon ko yónni. Moom nag am na droit dalal ndaw bu koy Macky Sall di yónni, wante man mii awma droit di dalal ñetti yoon suma kër ay ndaw ñu ñëw di jéem a dox jàmm. Mbokk yi, ñun ñëpp Yàlla daf ñu baaxee xel, na ku nekk xalaat. Jarul xuloo, jarul xeex. Su nekkee Sénégalais ñu tax a jóg, nañ ko teg ci yoon. Suñ ko tegee ci yoon, kenn du sonn. Yow falogoo sax, yaa ngi saage, yaa ngi xaste, yaa ngi xuloo, yaa ngi menacé. Yow bés bu la Yàlla baaxee la pouvoir, doo lan yow xanaa kon da ngay lekk nit ñi rek, wax bi jeex. Moo tax ma ne mbokk yi, nañu xoolaat suñu taxawaay te xoolaat ëllëgu Sénégal. Sénégal li ñuy waaj a exploiter pétrole, li ñuy waaj a exploiter gaz. Dama ne à l'heure de l'exploitation de ces richesses, ñu noonu liggéey suñu santé, suñu éducation, suñu infrastructure, suñu ñu ñuy bëgg a.